Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cheikh Omar Diagne daal di addu jëmee ci li nga xam ni moo di taxawaay président Macky Sall. Daal dina xamle bu baax a baax moom président Macky Sall bañ nekk na ki nga xam ni mun nañ ne ku daal di bëgg nguur la, ku taxaw ngir ñàpp téye bu baax a baax jaayante ak sénégalais yi, askanu Sénégal bi biir réew ba biti réew, ci li jëm ci li nga xam ni moo di Macky Sall mi la taxawaay bi nga xam ne am na ko ci leen li nga xam ni moo di taxaw bu baax a baax ci nguuru Sénégal gile, waaye tamit ci ay entourage am, ci ginnaawam ba ci soxnaam ba ci ay doomam. Loolee Cheikh Omar Diagne daal ci indi ay révélation yu daal di am solo, rawat na taxawaay bi nga xam ni moom njiit réew mi daal dina koy amee ci li jëm ci wàllum nguur gi lee. Ndax kat gis nañu bu baax a baax jamono guñ toll nii mun nañ ne lépp lu mu mënta def lu nekk moo ngi koy def, ndax kat Conseil constitutionnel ci biir réew du Sénégal amul lu ko gën a daal di féete kaw ci ay loi, donte sax moom dafa gëm Yàlla ak leen ci candidat yi nga xam ni dañ leen rakkale ba mbale. Lan moo waral président de la République mënul am Pastef ak dogu gëm Yàlla bu baax a baax? Ci loolee Cheikh Omar Diagne daal di indi ay kàddu yi nga xam ni ci la fësal, dañuy taxaw déglu ko daal di ñëwaat.
Man dama jàpp ne avec le président Macky Sall, lépp lu sénégalais yi ne lii de sawaay du ko sañ a def, def na ko ba romb ko taxaw mbëleeñu.
Kon mën nañoo xaar loolu.
Xam nga ajandi élection à 10 heures du début, à 10 heures de temps, maanaam dans 10 heures élection bi, campagne électorale ubbi na, nga annulé ko. Même su ma déggee waa parti am naan non, non, assemblée ñoom, c'est pas vrai. Moom bi def discours am wax ni signé naa décret, moom moo ko def avant commission d'enquête bi. Donc c'est lui qui a abrogé l'ancien décret qui convoquait le collège électoral. Donc ku sañ def loolu dans un pays bi nga xam ne Abou Wele mu ngi koy wax léegi, la constitution jàppalewuñu ko ay pas yu retraité. Maanaam datu élection dénkuñu ko ay pas yee xam ne liggéeyatuñu sax far. Maanaam yoruñu dëkk bi, waru leen ñor ñoom. Datu élection présidentielle, constitution moo ko tànnal ko. D'ailleurs c'est la seule des élections bi nga xam moom mu ngi ci constitution bi. Donc lii ku osé dindi ko, Conseil constitutionnel demul jusqu'au bout de sa logique. Dans la décision du Conseil constitutionnel, le Conseil constitutionnel dafa dem à mi-chemin mu taxaw. Le conseil dara terewu ko woon mu fixe date. Bu demee ba jël date bi delloo ko président Macky Sall, man jàpp naa ne dañoo wàcc sax ñoom seen yoon. Mais même loolu bu amee, président Macky Sall bu dee conseil moo ko ne jàppal dans les plus brefs délais, moom mu jël te conseil ay décision dafay imposer wu à lui. Kon moom toppul décision bi Conseil constitutionnel. Ndax bu ko toppoon dafay jël dans les plus brefs délais wala dans les meilleurs délais su ko neexee, mais daf ko war a jël.
Bañ fee woote.
Mais soxla laaj kenn. Kan kenn moo war a am xalaat ba pare conseil waxoon na ko ne avant 2 avril nga war a jël. Donc kan kenn la war a laaj ki nga xam ne moo nekk au-dessus du Conseil constitutionnel pour mën a tànn une date au-delà du mandat, ba pare war ko imposer des Sénégalais? Dama ne lii caaxaan yi weesu ko tey yëpp Sénégalais yi weesu ko. Président Macky Sall lañ ko war a wax ne ko na génn ci li mu ne. Lii mooy wax ji, maanaam tappale gi ñu nekkee ak fontoo Sénégalais yi ci li nga xam ne ñëpp a ko maase bokk. Nga koy yoree di ko doxalee ni mu la neexee. Lii c'est pas respectueux. Ay nawle yuy ànd waru ci doxalee nii. Kon président Macky Sall jàppale waa Sénégal ay nawle. Donc man dama gëm ne mbiru date yi daal, Pape Maguette, Conseil constitutionnel, gëm naa ni président dara terew ko mu dissoudre ko. Ndax wax la bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy agité boobu ba léegi di tappale, ñoom léegi bëggatuñu conseil, cour constitutionnel la war a nekk. Changer habit institutionnel bi. Da mën a légitimer ñu wax ñu joxaat ko ay prérogatives ne ko defal nangam, parce que le conseil à l'état actuel mun ñu fa dugal benn candidature bu bees. À l'état actuel, mun ñu taxaw ne ko da ngay dugal Karim wala da ngay dugal nangam.
Est-ce que du loolu mooy solo su woote bi dëgg-dëgg sax?
Solo su woote dëgg.
Parce que ñu fa wuy ji ñu bëree bëri bëri loolu. Te ku ne mënta nekk rek ñu mere la ci.
C'est de l'escroquerie li ñu def nii.
Ndax Ku am ñaari nationalité.
Dama ne Karim.
Waaw, loolu.
Amul du question de nu mu sax li gars yi waxoon ñoom ci juge constitutionnel bi, du question de corruption, du conflit d'intérêt. Karim a menti sur sa déclaration, point. Karim warul nekk candidat, lii mooy la vérité. Dëgg nag du neex nit yi, ku mu neex nga merci, mais Karim il a menti, loolu mooy la vérité. Nit ki nag boo taxawee sur l'honneur nga ne man kat nekkatuma benn nationalité kese laa am. Instant bi ñu koy wax xam nga ni am nga ñaar nationalité. Waaw, mais quand même lii ñu koy woowee Karim, ñu ko doon topp sax. Dañoon def mandat d'arrêt contre lui. Comme ni ñu def Rose Wardini woo ko. Dañ ko doon def mandat d'arrêt. Ba pare jëri ju ko jàpp.
Ndax yebel la ci institution boobu.
Def ñu yëpp sax. Karim dafay pas Sénégal. Ba pare toog à distance di wax ay waxam, di sànni ay tragam. Maanaam ñun daal, Pape Maguette, xam nga dañoo dëgg liggéey jàmm dañoo yem daal. Ñun maa vraiment Sénégal fi mu toll man jaaxal na ma. Ñoom ñun dañoo for ci wéewu bëy que président Macky Sall dafa diggoon bu yàgg kii di Karim ak Khalifa Sall Ne dina fexe def kéem lay kattanam pour dugalaat leen dans le jeu. Di engagement personnel u Macky Sall la. Donc cas de figure bi ak li Thierno Alassane Sall dugal recours contre Karim, maanaam cas de figure bi xam dafa leen bett ñoom. Ndax xalaatuñu woon ne Karim du bokk ci élection yi. Wax dëgg Yàlla, xalaatuñu ko woon. Léegi nag, à cause d'une personne, ñi bëgg jëlaat tout le processus ak lépp lu gars yi tëral, maanaam lii mooy man laay wooye yëpp Sénégalais, lii moom yebel la. Maanaam benn nit ak ku mu mënti doon gënul màgg Sénégal. En 2019 bi PS bi passé, personnalité politique yu mag ñi fi nekk tey jii, nga xam ne ay candidats lañ tey. Ñoom Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñëpp ils étaient candidats. Ñoom Bougane ak ñoom ñëpp ils étaient candidats, déposé woon nañu, ils n'ont pas été reçus. Ñoom Gakou, ñoom Amsatou Sow Sidibé, ñii ñëpp ils étaient candidats. Candidats yi bëri woon nañu, Conseil constitutionnel rejeté. Mais ñu ñoo nangu suñu constitution ne le Conseil constitutionnel ay décision am dafa féete kaw lépp te kenn mënu koo dàq.
Bougane dañ ko rejeté waat bi.
Ah oui, donc.
Te mu génn ci ay mbiram.
Et loolu mooy nangu dogal, ndax di nga mbir mi, il faut tamit homme politique yi gëm ni amul un homme providentiel dans ce pays bi xam ne sans lui le pays ne sera pas. Ñun ñëpp suñu dund yi, suñu existence lu gudd gudd, benn anecdote bu ndaw la dans l'histoire du Sénégal. Man nit il faut ñu xam ni ñun du Sénégal nag. Kenn ku nekk nga nangu avancer, jiital intérêt Sénégal.
Sénégal yamul ci ñun.
Yamul si ñun, ëpp nañ ñun ñëpp. Donc kon Pape Maguette, man dama gëm ni président Macky Sall amul limite fi mu toll nii, ndax et c'est normal bañ a am limite. Soo gisee nit ki nga xam ne jàpp nga ay nit, tëj leen ci lu tegul ci yoon. Gàddu nga àq yu bëri ci ay famille, ndax soo tëjee benn nit, famille la mu nga tëj. Nga jël ay nit, sa ay force de défense rey nañ ay nit yu bëri, te rey yooyu mu ngi lay xaar CPI. Ay nit yu bëri disparaître ci dëkk bii. Kenn xamu ci lu ne. Ñii exilé wu daw. Ay scandale yi scandale explosé. Yii xaalis la yu lubal, yii ay marché public la.
Ay gendarme sax réer nañ fi.
Ma ne Covid sax nga xam ne gars yi ñoo jaaxle woon di faju sax, gars yi sàcc nañ ci xaalis bi. Nga joxe ay contrat, joxe ay ressources, signé ay signé nga lu ne. Jaay ay suuf. Pape Maguette, kooku dafa war a tiit. Man dama d'accord ak président Macky Sall tiitaange bi mu nekkee nii. Parce que li mu def yëpp, xelam warul dal. War na xam ni am na lu koy xaar moom ak ay nitam. Léegi nag, bu jàppee ni mën na def du dilatoire ba am ay assurance yu leer, ndax président Macky Sall bokk na ci li muy ut, ay assurance yu leer la bëgg pour moom ak njabootam, muy benn. Ñaar, dafa jàpp ni moo gën a muus waa Sénégal yëpp, ba moo ñu war a tànnal kan moo ko war a remplacer. Te loolu Sénégalais sant ñu ko ko. Waxuñu ko mu tànnal ñu ko ñuy remplacer, ndax nous sommes assez intelligents pour mën a choisir nous-mêmes ki nga xam ne moom lañ bëgg mu remplacer ñu.
Mu dem rek lañ sàkku ci moom.
Ñetteel ba, président Macky Sall daf ko dese ay scandale yi nga xam ne war na ko defar. Loolu kese moo ko téye ci réew mi. Waaye man gëm naa ni le Conseil constitutionnel bu defee rôle am, mën na andiwaat Sénégal ci biir benn équilibre ak dal. Maanaam ni jël une date actuellement, les candidats, ñu wax les candidats saisir lañu Conseil constitutionnel. Man Karim Wade, en quoi la ma doon légitimer? Man déposé sax jotuma koo def, ndax matalu ma woon. Man j'ai eu assez de respect pour les Sénégalais ba tax ba ma xoolee papier yëpp yu Conseil constitutionnel laajte, ma gis si am na ci benn bi xam matalu ma ko man, muy parrainage. J'ai eu du respect pour mon pays ak pour cette institution de mon pays.
Bañ a déposer.
Ba man du ma déposer di yëpp, damay téye xam ne man matlew ma. Ma toog gëm Yàlla. Respect boobu ñun ñëpp bu ñu ko amoon sax, am na ñu bëri nan la ñoo yóbbu seen dossier, ndax ils savent que amuñu, mataluñu lépp. Donc Pape Maguette, date bi ngay bëgg a jàpp sax mi le 2 juin. Bu ñu xoolee élection, ñun dañoo nekk si suñu xale yi seen jàng, mais depuis ay at amuñu école, année scolaire bu baax. Le 2 juin, bu fekkee dañoo jàpp ne élection ak Examen yi, ñi nga xam ne ñooy classe d'examen.
Examen day ci bëri ci lay am.
Élection à deux tours. Élection yi juillet lay mujjee. Ndax bu ñu tànnee élection février sax, xam nga ni mars lay mujjee pour le deuxième tour. Campagne successif yooyu ak ñu war def bac, ñu war def BFEM, ñu war def entrée en sixième.
Tabaski.
Mais ñoom, est-ce que xalaat nañu loolu ñoom? Donc man dama gëm ni ñii toogoon fële, ñii toogoon fee, yàq école, bousiller une année. Ñii mooy chaque fois li may wax rek, dama jàpp ne Sénégalais yi, fi léegi ñu ngi fal ay nit yi xam ne système éducatif bi utiliser wuñu ko ñoom ak seen njaboot. Système de santé bi utiliser wuñu ko ñoom ak seen njaboot. Il va pas s'en occuper, lu leen neexee ci parce que seen doom yi fajoo ñu fi te jàngeewuñu fi. Ñun ñii suñu doom yi di jàngee ci système éducatif bii, ñuy fajoo ci hôpitaux yi, ñun bëgg nañ mu jag ba pare bëgg mu baax.
Moom Cheikh Omar Diagne nekk na professeur bi nga xam ni kenn dootu ko naataamle ci dëggoom ak ci jubam ak ci màndoom, waaye tamit ak ci directam ak saa su ne ay révélation yi nga xam ni moom du ci nëbb benn yoon.
Kenn ku nekk lépp lu mu gis ci mim réew di Sénégal day taxaw daal di xamle lii ñuul na wala lii weex na. Ca loolee muy daal di xamle bu baax a baax ki la di Amadou Sall, nekk doom ci président de la République, waaye nekk doom ci ki nga xam ne moo di première dame di Marème Faye Sall. Saa su ne li nga xam ne moo di doole ak bandit yi nga xam ni ñoom lay daal di àndal ngir di leen financer ak ci lenn li nga xam ne dañ koy tudd bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum oto, moom Cheikh Omar Diagne daal ci àddu jëmee ci boobee mbir bi nekk moom président de la République, rawat na njabootam gile ba ci lenn ci li nga xam ne ñoo di ay entourage am ba ci ministre am ak DG, ñëpp ëllëg dañ leen war a topp bu baax a baax. Ndax kat loolee mooy yoon te dafay nekk day gën a firndeel bu baax a baax li nga xam ni dañ koy waxee rëy pays démocrate, dañ koy waxee pays bi nga xam ne moo di pays de la Teranga. Ndax kat ki lee di ki nga xam ni moo di Amadou Sall ba jàpp président Macky Sall ak ñooñu le war na nekk ñi nga xam ni bu état bii di ñëw war leen bàyyi benn yoon, de quel que soit alpha ak ku mën a gagné ak ku mënta doon ci mim réew du Sénégal, war nga cee def ak taxawaay bu baax a baax, war cee wan sa ak yelleef bu baax a baax. Ndax kat saa su ne moom mi nga xam ne moo di Amadou Sall, privilège yi nga xam ne jox nañ ko ci nguuru Macky Sall gi dafa ëpp, rawat na kat li nga xam ne tamit moo di lenn ci ay ministres yi nga xam ne gis nañu leen ñu épinglé woon ci li jëm ci wàllum Covid bi. Waaye tamit moom mi nga xam ni moo di gorom bi la di Mansour Faye ak ñeneen ñi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir réew te dara warlu ko, du jàng du dara, waaye tamit mën nañ ne yaa fa nekk ki nga xam ni yaa gën a yey, gën a jege, gën a yey rek la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu di nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la.